Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Guy Marius Sagna di ab député activiste membre fondateur France Dégage, am na akub coow bu jaar ci diggante moom ak ambassade bu France ba kookee daal di jox akub ultimatum jëmale ko ci ambassadrice bu France bu fi daal di nekk. Ci li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne moo ngi ñaawlu bu baax taxawaayu ambassade bu France ci réew mi di Sénégal jëmale ko ci ñaari passeport yi nga xam ne waroon na koo jébbal ñaari doomu kookee di Didier Badji di gendarme bu disparaître ci réew mi di Sénégal. Kii di Guy Marius Sagna ne ginnaaw bañ gisee kooru kookee di Didier Badji le 21 août, ki ñu dippee Daba Diouf di jabaru kookee di Didier Badji te mu doon dund France, daa sàkku woon ci ambassade France bu nekk ci réewu Sénégal ngir ñooñee daal di jébbal ñaari doomam yi ay passeport, bu ko defee ñooñee daal di koy fekk si foofee ca France. Waaye ne si li ni mel, ambassade France bu nekk réewu Sénégal da ko bañaloon kookee di Daba Diouf. Ne ginnaaw li ni mel tamit sàkkuwaatoon nañ ñaareelu yoon ci ambassade bu France bu nekk ci réewu Sénégal ngir mu jébbalaat doomu Didier Badji yooyee seen passeport ngir ñooñee daal di mën a demaat France. Waaye ne ba tey ambassade France bu nekk ci réewu Sénégal daa bañaat li ni mel. Nee na gouvernement bu Sénégal ak assemblée nationale bu Sénégal ak député yu fa nekk te mu daal di ci bokk duñ continuer di seetaan sénégalais yi ak africains yi, France ak yeneen étranger yu fi nekk di dicter seen loi ci réew mi di Sénégal, di xool heure bu leen neex bu mu leen di joxe visa wala passeport. Ne li ni mel dinañ ko dakkal ba mu jeex tàkk ci réew mi di Sénégal. Kookee di Guy Marius Sagna yemul foofee rek, ndax ne jox na akub ultimatum ambassade bu France bu nekk ci réewu Sénégal ngir ñooñee daal di jébbal ñaari doomu Didier Badji yi seen passeport. Ne lu ko mooy fii ak une semaine dinañ ko dégg bu baax a baax. Ginnaaw li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko démb ci cérémonie biñ daan amal ngir jaajëfal ñu dàq jàng ci réew mi di Sénégal, kookee yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci système éducatif bi, waaye tamit daal di koy jëmale ci immigration bi am ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko ne moo ngi ñaawlu yenn taxawaayu école yi ci réew mi di Sénégal yi nga xam ne dañuy aay foofee nit ku muuru. Ne ci école yooyee nañ xam que ne loolee dina dakk ci réew mi di Sénégal ndax état bi dina ci jël ay mesures. Ne biir école waruñu see xàmmee chrétien bi ak musulman bi, ku muuru ak ku muuruwul, ndax ne foofee bërëb la bu laïc. Premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di woyal ne ren lu ñuy yokk ci li ñuy neexal jëmale ko suñu dàq jàng ci réew mi di Sénégal moom mooy que ne dinañ ci jël ñaar daal di leen di boole kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ñu ànd ak moom bokk ak moom avion ci voyage bi nga xam ne moom la war a amalaat daal di génn réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wëyal ne njàqareem bu njëkk moom mooy naka lay def ba jeunesse bu nekk ci réewu Sénégal daal di tekki ba ñooñee dootuñ xalaatati jël gaal yi ne dañuy génn réew mi. Ne li ni mel moom mooy njàqareem bu njëkk en tant que membre gouvernement bi ci réew mi di Sénégal. Ne naka lay def ba kullu jeune daal di tekki ci réew mi di Sénégal bokk na ci ay préoccupations yum jiital en tant que chef du gouvernement. Ginnaaw li ni mel nag, président de la république bii di Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinañu amal aku surprise jëmale ko ci ñu dàq jàng ci réew mi di Sénégal, ndax ñooñee organiser woon nañ benn cocktail surprise daal di koy bokk ak ñu dàq jàng ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, am na akub jàppante bu am ci groupe de presse biñ dippee E-Media Invest te ñu gën cee ràññee ITV. Si li ni mel, ki ñu dippee Abdoulaye Sylla bokk ci actionnaire ci groupe de presse boobee daal dinay porter plainte ki ñu dippee Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop ak DJ Boubs, daal di koy jëmale ci yorin bu bon bu ñetti ñooñee yoree groupe de presse boobee. Si li ni mel, kii di Abdoulaye Sylla ne lu sabab mu daal di porter plainte moom mooy que ne ki ñu dippee Alassane Samba Diop ak Mamadou Ibra Kane ginnaaw ba ñuy nekk ay directeur général ci groupe de presse boobee, ne chaque weer groupe de presse boobee da doon ñàkk, maanaam da doon ñàkk ci seen chiffre d'affaires, waaye ne li ni mel teewuloon Ki ñu dippee Mamadou Ibra Kane ak kookee di Alassane Samba Diop di doon jënd ay matériel yu dul jeex, naan dañuy rénover, te fekk ne groupe de presse boobee du am dara ci bénéfice. Kookee di Abdoulaye Sylla daal di wéyal ne kookee di Alassane Samba Diop ak ki ñu dippee Mamadou Ibra Kane dañoo toog lu tolloog 3 mois fayuñ personnel buy liggéey ci groupe de presse boobee, te ne li ni mel dañ ko waroon a yëgal actionnaire bi bokk ci groupe de presse boobee ci seen assemblée générale des associés bi ñu doon amal ngir ñu daal di waxtaan andi ay saafara jëmale ko ci problème boobee. Waaye ne ñaar ñooñee dañ ko nëbboon actionnaire yi bokkoon ci groupe de presse bi. Ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di ñàkk lu tolloog 4 milliards de francs CFA. Ki ñu dippee Abdoulaye Sylla yemul ci li ni mel rek, waaye ne ki ñu dippee DJ Boubs, Alassane Samba Diop ak kookee di Mamadou Ibra Kane daal dinañuy détourné lu tolloog 800 millions de francs CFA ci groupe de presse boobee, daal di koy jaarale ci benn compte courant bi nga xam ne dañoo wax que ne rédacteur yu nekk ci groupe de presse boobee ñoom ñoo ciy daal di bénéficier wu. Te ne ñetti rédacteur yooyee du kenn ku dul ki ñu dippee DJ Boubs, Alassane Samba Diop ak kookee di Mamadou Ibra Kane. Kookee di Abdoulaye Sylla ne jëfuñu kookee di DJ Boubs, Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop moom moo sabab mu daal di porter plainte, daal di koy jébbal procureur de la République bu nekk ci tribunal grande instance bu Dakar. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Ahmed Suzanne Camara moo ngi jooy jëmale ko ci condition carcérale yi muy dund, maanaam lu muy dund ci biir kaso bi. Kookee di Ahmed Suzanne Camara ne ci chambre bu mu nekk foofee paquetage moo fa am, ne loolee moom moo sabab temps yi yëpp mënta nalaw ci guddi gi. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy sàkku ci chef de cour bu nekk ci kaso boobee mu daal di koy dimbale, daal di koy yóbbu chambre 5, ndax ne dafa tiit ngir dundam, ndax ne foofee mun nañ ko fa attaquer à tout moment. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Omar Sow bokk ci waxkat yiy waxal kookee di Amadou Ba, di ko défendre ci plateau yi, di ko dalal ci régime bu bees bi, kookee génn na daal di xamal kullu sénégalais yi que ne jël na ndogal daal di dakkal kullu activité politique bu mu doon amal ci réew mi di Sénégal. Kookee nag di Omar Sow waxul lu sabab mu daal di jël ndogal loolee nga xam ne daal dinay bett sénégalais yu bari, ndax kookee daa bokk ci opposant au première heure régime bu bees bi, ndax kookee fépp fu mu toog moo ngi ŋàññ di ut ay sikk jëmale ko ci ñooñee. Waaye tamit kookee bàyyiwuloon sax président Macky Sall mi nga xam ne moom moo ko takkaloon ak nombal tànk ministre conseiller ginnaaw ba mu fi nekk. Kookee ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall jógee day yëkkati ay kàddu yu mel ni xeme di ko yekk, waaye kookee moo xëy rek un bon jour daal di xamal sénégalais yi que ne daal dinay arrêté kullu activité politique bu mu doon amal ci réew mi di Sénégal, waaye nag waxut lu sabab mu daal di amal li ni mel. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.